Wóolu loon duma la may sama doom nag, sëñ bi nag. Xam naa ni bu ma la joxee sama doom, di nga ma ko téyel comme ni ma ko nar a téewee. Yéene nga ko jàmm, yéene nga ko salaam.
Li mbaa doo ma fekk ci xew ne ma wàccal siis bi, yenu wàccal siis bi, yenu mool.
Yàlla tere, man du ma juger nit si yëg seize di fecc wala leneen. Man lu may juger nit mooy ku jàpp sama doom, jël paaka teg ko si put bi di ko rey, wala ku jàpp sama doom di ko dóor ay kurpañ. Loolu moom dem de. Waaye sama jëkkëru doom day fecc ak loolu, am na si droit ni fecc, mu ngi noonu quoi. Vraiment, man moom yooyu moom ça me dérange pas, wax dëgg Yàlla.
Mu yàgg jékki-jékki taal live ne gars yi sama bopp ma la gënal waaye du bañ naa la.
Non, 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 non. Bu ma xamee ne jaaykatu drogue nga, bu ma xamee ne jaaykatu drogue nga, duma la may sama doom. Bu ma xamee ne naankatu sàngara nga, duma la may sama doom. Bu ma xamee ne ab sàcc nga, duma la may sama doom. Bu ma xamee ab truand nga, duma la may sama doom. Bu ma xamee ne juboo, duma la may sama doom. Parce que bu ma xamee ne juboo ma may la sama doom, maa lor sama doom. Bu ma xamee ne sàcc nga ma may la sama doom, maa lor sama doom. Bu ma xamee naankatu sàngara nga ma may la sama doom, maa lor sama doom. Bu ma xamee ne truand nga, arnaqueur nga, ma may la sama doom, maa tooñ sama doom. Mais bu ma xoolee yi may wax yépp nekkul si yow, jullit nga, man dama lay may sama doom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Na ba dégg. Ah, Dieynaba ku ko am am jabar.
Non, Yàlla xam na ko te incha Allah fii ak muy màgg nga koy gën a xam. Dafa am éducation am depuis mu nekkee xale. Waaw, dama am éducation am depuis mu nekkee xale.
Xewu xewu ibaadu lay nekk rek. Abi a li ñu jaaxal kay mooy.
Abi Arona.
Abi Arona, yaay bi nga xam ne daa bëgg mbaboor.
Abi rek.
Mooy yaay, mooy bàjjanu jeey.
Boobu de loolu lay wax de, sama lam bi balaa ma koy génnee foog xewu Jeynaba bi, abi rek.
Ah, te man bu boobaa tala albadu alay na bi rek laay teg nag, moom laay maye.
Ah, di nga bëri ay invité te yow ibaadu nga, macha Allah.
Procureur dikko Nag doomu Mame Mactar Gueye bi mu ñibbi.
Ah. Yow yaa ngi ci Mame Mactar Gueye ba léegi.
Su may takk Dieynaba, Mame Mactar moo may ñaan. Ah, benn nijaay laa am.
Daa mel ni dafay écho de.
Ah déedéet, sa Micro bu est-ce que defe naa bu tàkkee day écho.
Écho wul foofu. Non, man defuma micro.
Xaaral, yow boo fayee comme boo taalee ma taal day écho, waaye man dégguma écho bi de. Xëy na yow yaa
Yow taaloo ma taal de, yow yaa def demande.
Te dama ne comme soo ñuy waxandoo ma ak yow.
Ah, ok.
Soo taalee da ngay am écho. Man daf ma daan dal, waaye man deful écho.
Xaaral ma tëj sa micro.
Ma ni procureur Dicko, ñaata procureur la Mame Mactar Gueye daan woo? Baaxum am na procureur Dicko, am na procureur Baaxum, am na procureur Ndiasse Ndiaye, am na procureur Diaby, am na procureur Konaté. Ñooñu la Mame Mactar xam. Léegi yéen juróomi procureur yooyu ñu ngi sukk di leen tuubal, di leen ñaan, ak procureur Ndoye ak procureur Bamba Cissé, ñu ngi leen di ñaan. Kuy premier ministre bu Sénégal bi actuellement ak ministre de l'intérieur bu Sénégal, ministre de la justice Yacine Fall, ak pour ministre de l'intérieur Bamba Cissé, ak premier ministre bu bees bi Diomaye Faye, ñu ngi sukk, xoola def nii nii, ñu ngi sukk di ñaan, ñu ngi tuub, ñu ngi baalu, ñu ngi jéggalu pour nga bàyyi doomu Mame Mactar Gueye bi. Dañ la ko ñaan, Jomaay. Jomaay, xaaral ma defaraat sama toogaay, mais ma samp sama tànk yi. Booy ñaan séeréer da ngay samp. Nijaay Jomaay, nijaay Jomaay, le père de la nation, nijaay Jomaay, baayu xale yi, loo tuuti tuuti xeebuñu la, loo tuuti tuuti tuuti. Nijaay Jomaay, daggal leen ma vidéo bi ngeen joxal ma ko nijaay Jomaay ngir Yàlla. Dañ koy ñaan mu bàyyi doomu Mame Mactar Gueye bi. Nijaay Jomaay, tuuti nga ci jëmm waaye màgg nga ci xel, ndax Yàlla dimbali na la ba def la président de la République, kenn mënu ci dara, Yàllaa la teral. Fay biram pend waagaan ak dugg-dugg waagaan, xaar ngis waagaan, chéri ab sa fay ak keneen ki xaw ma turam, waaye ma ko xamoon boole ko ci muy sa aawo bu baax bu rafet bi.
Mani dañu lay ñaan, Sénégalais yépp ngi boole di ñaan, jox ma ñaan gi pour ma ñëw ñaan la ko. Jomaay, dañ la ñaan, procureur bi ak ministre de l'Intérieur bi nga teg ak ministre de la Justice bi ak ki nekk Kër Massar ak gendarmerie, procureur Bakhoum, Dikko Ndooy, Jaabi Gujaabi ak procureur Tambadou, dañ leen di ñaan doomu Mame Matar Gueye bi, Fatou Bintou Gueye, ñu baal ko mu dem ñibbi, wala ngeen takkal ko lam bi ci tànk.
Instruction la jëm, xam nga instruction. Am na deuxième retour de parquet.
Ku la wax lii?
Loolu lañ bind depuis démb. Waxaatuma la si woon, mu ngi bañ ko njëkkee yóbbu procureur, dafa am retour de parquet, ñu yóbbaat procureur, moom am retour de parquet. Cas yi mel noonu léegi dañ koy jox benn juge d'instruction, ñu ubbi instruction, mën na tëdd ay weer weer wala ay at at ñu doog ko juge.
Mame Matar Gueye day dee di.
Instruction la tëdd.
Kii daa nar a dee di. Mame Matar Gueye daa nar a dee di. Procureur Ndiassé Ndiaye, yow la Mame Matar Gueye gën a yab ak man. Keroog ba doomam ji demee fàq, yow procureur Ndiassé Ndiaye, yow la Mame Matar Gueye téye sa tur bi di la woo, di la yaar yaari. Man mu toog naan borom xeesal ba ca Amérique ak bopp bu tentre bi, fi mu ne maa ngi nii ñuul kukk, tentre ma sama bopp bi balaak laa def. Procureur Ndiassé Ndiaye, jóg leen ngeen ñaan seen moroomu procureur yi ñu bàyyi doomu Mame Matar Gueye bi mu ñibbi. Dama war a takk jabar te Mame Matar Gueye mooy yóbbu guro gi. Aw ma benn nijaay bu dul Mame Matar Gueye, aw ma benn nijaay bu dul Mame Matar Gueye, te mooy sama nijaay ak xam. Dama leen ñaan ngeen bàyyi doomu Mame Matar Gueye bi mu ñibbi ginnaaw ay jàmm. Mame Matar Gueye lim ma tooñ tooñu leen ko. Mame Matar Gueye lim ma wax waxu leen ko. Mame Matar Gueye lim ma def defu leen ko. Sëgëm man maa baale, baale leen, baal leen ko. Xale bi lii judduwu ci nàmp ko, xamu ko, lesbienne gi da koo dab, yàmbaa ji da koo dab, sàngara si da koo dab, volet bi da koo dab, suus bi da koo dab, dorog bi da koo dab, partouze bi da koo dab, ñett yi dañ koo dab, lele janju yi dañ koo dab, càcc gi da koo dab, fit wi da koo dab. Te nag lu la dab du kirim, lu la dab du kirim. Yërëm leen xale bi ngeen bàyyi ko mu ñibbi. Bu ngeen ko deful, di ngeen am dëj bu mag biir Sénégal, te loolu lay bañ. Ndax nag Mame Matar Gueye la ñuy dëj tey, loolu lu rëy la biir Sénégal, te bëgguma loolu am. Sama nijaay la, sama nijaay la, sama nijaay la. Maa ngi koy ñaanal Jomaay Fay Biram Penda Waagaan. Ay waay, joxal leen ma message bi Ousmane Sonko, mu dem yóbbul ko Jomaay mi nga xam ne moo ko fal, moo tànnoon ne Jomaay ay man maay Jomaay, Sonkoy Jomaay, Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Jalaal ak Jamaal bur Yàlla jërëjëf. Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Jalaal ak Jamaal bur Yàlla jërëjëf. Ay waay, wool leen ma Abdou Guité Seck mu ñëw wool ma Ousmane Sonko. Ki xubura wara wari wuura Ousmane Sonko miire xubura wara wari wuura wara mu jadinga xaw ma hu mu doon, wara mu jadinga xaw ma hu mu doon. Tëj nañu ra tëj say soxna, tëj say doom, xañ la liberté. Tëj nañu ra tëj say doom, tere say doom jàngi, tere ra dem juma. Ousmane wàlliw bi xubura wa wari wuura. Abdou Guité borom woy wu neex bi, maa ngi lay woo nga jël ma sama message bi nga joxal ma ko Ousmane Sonko mu baax mi, séeri Khady Kebe ak Anna Jamanka mu baax mi. Nañ ma ko ñaanal mu woo procureur bi ñu bàyyi doomu Mame Matar Gueye bi. Sonko, baalal Mame Matar, songu na la waaye sànku na. Laay xaw ma kuy miim songu ko Sonko. Sonko ku ko songu sànk, waaye Mame Matar bokku ci. Sonko ku ko songu sànk, xaw ma ku koy miim, waaye Mame Matar bokku ci. Rawaanu Sonko bee la duma nii. Yaa ko ne woon après koor gi, xale yi génne après koor gi, ñu naan gëng gëng après koor gi. Yow nga ne après Tabaski, di wër ci télé yi toog après Tabaski kilifa gu mag dina daanu, après Tabaski kaawu Njaga Sekk bi kilifa gi dina daanu, kilifa gi dina daanu, kilifa gi dina daanu. Bu la plateau yi invité wul sax, nga message leen ne leen ma jël naa taxi, maa ngi ci yoon wi di ñëw. Ñu dem jëli siège yi gardien yi toog, dugal ko ci biir plateau bi pour boo ñëwee toog, parce que siège yi fees nañu. Nga naan kilifa gi dina daanu, ndakate kilifa gi daanu yépp sa doom jey daanu après Tabaski. Liste baa ngi nii, jox naa ko procureur baaxum. Ndakate liste bi nga bind yépp dangaa fàtte bind sa turu doom ji. Far Yàlla bindal la tur bi ci, jiital ko ci kaye bi ngay toog di xalaat liste jàmbur yi, toog sa kër, xalaatoo bind aaya, xalaatoo bind alxuraan, xalaatoo bind téere, xalaatoo bind livre, xalaatoo bind économie, xalaatoo bind histoire Sénégal ni mu riisee. Waaye boo toogee sa kër, yaa ngi xalaat kan mooy góor jigéen, nga bind numéro 1, góor jigéen numéro 2, góor jigéen numéro 3, góor jigéen numéro 4, góor jigéen numéro 5 ba numéro 60, fàttee bind numéro 61 sa doom ji. Far nag bindkat bu mag bi, ki nga xam ne avant muy bind dara, bic la njëkk a bind, ne ko bindal, muy rabbi samaawaati wa maa fil ard. Liste bi ngay nëbb, Yàlla génne na listam, sa doom ji la génne. Ousmane Sonko mi xubura wara wari wuure, Ousmane Sonko mi wara mujjadin la, xaw ma mu ci doon. Tëj na tëj sa njabootam, tëj say mbokk, tëj ko Casamance, tëj nañu yaayam, tëj ay doomam, tere ko jolli ji àjjuma. Ousmane Sonko mi xubura wara wari wuure. Na lébu yëpp dajaloo, na lébu yëpp dajaloo, jël rab yi ñuy tuurul xàmb yi, jël ñiy fecc ndaw ràbbin, jël mool yeeg ñiy joow, ñu dajaloo dem Casamance tuubali Ousmane Sonko waa Bois Sacré. Ndax nag Mame Matar, barke Sonko bi def na la nii, barke Sonko bi moo la def nii. Man sax sama barke bu la daloon, yow yaay weeru, yaay def taatu neen, ndax tooñ gi nga ma tooñ. Ma jóge màkk taxaw, ñépp taxaw, ma baalu la àq, nga ni dooma bàyyi. Dem France baalu la àq, nga ni dooma bàyyi. Man sama gàcce bu la daloon, li ngay nëbb day feeñ. Waaye gàcce barke Sonko bi moo la def nii, Sonko la def nii nii nii, patriotisme bi la. Léegi nag Diomaye Faye, yow la ñuy ñaan, doomi ndeyam Ousmane Sonko, ku ko bëgg ku ko bañ, yaay doomi ndeyam Sonko, yaa jur doom tudde ko ko, dem ci palais bi toog fa un mois, tabar fakàlla, Sénégalais yi di xaar, nga ni leen da ngeen mën a jur rek, maa leen dàq jur. Palais bi kenn mësu fee jur, waaye maa fiy jur. Sa jabar ëmb wasin ci biir palais bi, premier bébé du président né au palais yow la. Kon war nga Sénégalais yi ne leen dàqu ñu laa jur, yaa am doomu palais. Tabar fakàlla, xale bi biir palais la juddoo, nga tudde ko yaayu Ousmane Sonko, yaay gor yow Jomaay. Dama ne doomu Mame Matar Gueye bi ci ngës Rosaline, bàyyil ma ko mu dem ñibbi. Jomaay bët bu rusul toj, yërëm leen Mame Matar. Gàcce day, xam nga gàcce ku mu jig ñun ñii sañu genre yi. Xam nga tey ñun bu ñu jàppoon ci dara, dañuy toog ak suñu gàcce, ku ko dégg danaan ah kii day doome xaram boobu. Nit ñi toog benn fan lañ koy coow, nit ñi fàtte ñu. Waaye Mame Matar Gueye gàcce moo ko xajul, ndax Mame Matar li mu incarné dafa rëy. Mame Matar dafa incarné diine, Mame Matar dafa incarné l'islam, Mame Matar dafa incarné dignité, Mame Matar dafa incarné xeex ay valeur, Mame Matar dafa incarné xeex ay culture, Mame Matar dafa incarné moom nitu Yàlla la, Yàlla lay xeexal. Ndakate yoo mi ngi jël doomam ji nëbb ko ci biir néeg, tëj ko, génn di def chasse à la doom des jàmbur, di dem ci doomi jàmbur yi ñi seen yaay yi jur, wasin leen, seen papa yi jur leen comme moom ni mu juree, di dugg ci këru jàmbur yi, Di dugg ci néegu jàmbur yi, di loqati doomu jàmbur yi, di leen xawwi seen sutura, di leen teg ci kaw pénc mi. Moom Mame Matar Gueye. Saa Njoogu mu ñaaw mi te nekk Walfadjri, amaa moom benn affaire dama ko fi sàjjaloon. Moom Saa Njoogu ak ñoom son yibu sàjjaloon naa leen fi lu mel ni talaatay ndeer, waaye tey dama romb seen benn vidéo, ñu wax wax bu am solo. Saa Njoogu mooy borom bët suluxu mbalaxi te benn bët bi piita. Saa Njoogu nee na Mame Matar Gueye xeexam du xeexu valeur, parce que Mame Matar Gueye du xeex nit ndax kooku la muy def dafa bon, waaye moom day xeex nit parce que dafa bañ nit ki. Te dëgg la, Mame Matar Gueye xeexul lu bon de. Mame Matar Gueye day xeex nit parce que daf la bañ. Waaw, Mame Matar su gisee lu bon te bañul ko kay def, du la xeex. Waaye su la bañee wala mu iñaane la wala mu àndul ak yow, su lay xeex da koy jaarale ci lu bon, mbubbalaale ko. Te waxu Saa Njoogu boobu dafa am solo. Looloo tax tey Mame Matar lii ko dal dal ko. Kon nag ñun dañuy ñaan miséricorde Mame Matar, nañu bàyyi doom ji mu dem, parce que nag gàcce gënut a rëy nii ci àddina. Gàcce riir gënut a rëy nii ci àddina. Juddoo fu baax, sa baay bokk ak baayu Latif Gueye ndey ak baay, Alaaji Abbas Gueye. Li tax ma naan la Abbas Gueye sa baay, parce que mook sa baay a bokk ndey ak baay. Nga bokku kër famille Massamba Gueye, seen maam nekk ku riis, ku am maanaa, yëkkati jumaa ji nga xam ne moom la ñu jox maam Alaaji Malick mu tabax ko Riceer, jumaay sëñ Babacar Sy bi. Sa yaay bokk ak Alaaji Basiru Jaañ sëriñ Ndakaaru ndey ak baay. Faj Jaañ ak Basiru Jaañ bokk ndey ak baay, ku leen jur Marème Jóob Maxtaar, sëriñ Ndakaaru bu jigéen ba. Ibrahima Jóob baayam sëriñ Ndakaaru bu góor ba. Sa yaay bokk ak Dut Jóob Muse mi jur Ablaay Maxtaar Jóob, benn yaay bi leen jur. Nga bokk fu baax, Mame Matar Gueye, bokk fu riche, bokk ci famille boo xam ne kenn du leen jam naani, bokk ci famille boo xam ne nii tey boo leen jamoon sibet du génn, deret mooy génn. Mame Matar Gueye, nii nga mel yow dong yaa ko mel ci seen famille. Latif Gueye Jamra sax, ba muy xeex Jamra, dignité la ko xeexee. Nii la daan def, toog sol ay lunettes am, ñëpp bëgg ko, Sénégalais yëpp di ànd ak moom. Latif bu génnee ren bala muy génnati déwén. Te Latif daanul génn di acharné wu ci nit ñi comme yow ni ngay acharné woo. Latif dorog la doon xeex, yàmbaa, cagatu, sàngara. Yow yaa ci dugal góor jigéen. Latif Gueye nekk biir Jamra di xeex valeur yi, président yi di ko recevoir, wutul xaalis, wutul dara, di xeex dëgg. Kilifa yëpp ànd ak moom, Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh ànd ak moom, Serigne Saliou Mbacke ànd ak moom, maam Thierno Issa Laye ànd ak moom, maam Baye Niass ànd ak moom. Yow nga ñëw lëjël Latif sa doomu baay boobu, lakkal ko wit, sonal Latif Gueye, teg ko bët ne ko place bii nga toog bay fréquenter nit ñu baax ñi, yow dangaa yàgg bëgg buzz. Ngay xeex ma Latif, di xeex Latif, di xeex Latif, di xeex Latif, ba Latif Gueye ànd ak ay chauffeur am, ngeen plan seen yëf, mu accident am, oto ba kenn xoosuwul, ñu ne Latif Gueye Jamra dong moo ci dee. Te yow yaa engagé woon gardien yeeg sécurité yi nga xam ne ñooñu ñoo gunge woon Latif Gueye Jamra, mu jóge ci yoonu Kaolack bi di ñëw. Oto ba daanu, ñu ne dafa bërëngu, kenn xoosuwul, kenn nàccul, ñu ne Latif Gueye Jamra dee na. Mame Matar Gueye, li ñu xam dafa bari de. 2008 fii la ñu fekk. Bi Latif gaañoo, Imam Massamba mi nga xam ne moom la ñu fal président Jamra, ndax yow yaa doon xëccoo président Jamra, waa Jamra gépp ne kenn du la ko fal parce que xam nañ la, xam nañ sa réputation, xam nañu sa background, xam nañ fi nga bokk.
Yow Mame Matar, xam nañ sa ndaw, xam nañ li nga daan def ba nga nekkee xale, xam nañ ne dangaa neex a xas, ndax ñooñu ñoo bokk ak yow, xam nañ fi nga jaar, xam nañ ne danga daan def bii, daan def bii, daan def bii, diggante Rëbës ak ñaay cokkee rek, xandaaloo kusum ak plateau. Mame Matar Gueye, waa Jamra xool nga taxaw bëgg a toog ci siège bi. Waa Jamra ne la doo fi toog. Ñu jël imam Masamba ne ko yow yaay président Jamra, nga toogal. Imam Masamba toog war a jiite yëf yi. Yow Mame Matar nga ne ko doo jiite. Bu dara xewee nga taxaw ci télé yi, bàyyi imam Masamba ci ginnaaw, ne yow yaa représenté Jamra, tudde sa bopp Mame Matar Gueye bu Jamra. Ñépp foog ne yaa jiite Jamra te jiite woo Jamra. Ñépp foog ne yaa créé Jamra te créé woo Jamra. Bala may dee nga naan 1959. Moo Mame Matar Gueye, 1959 fu mu la fekkoon? Mame Matar Gueye, 1959 mi ngi la fekkoon nga naan aya aya interdit, je dansais dans la cour de l'école assis bombe assis. 1959, Mame Matar Gueye mi ngi la fekkoon ngay palaalin di def dans la mare, sur la rue, dans la mare. Wax ay gros mots, waaye li ma xam dafa bari. Latif Gueye Jamra mënu la xëy xëya mbot dem mission di ñibbi si jóge Kaolack, te sécurité ya mu àndal ak chauffeur ba mu àndal yéen a ko ko jox, oto ba yéen a ko ko jox. Ngeen xëy ne Latif Gueye daanu na, dee na, dafa accidenté. Oto ba mu duggoon, chauffeur ba dara dalu ko, ki ci kanamu oto bi dara dalu ko, ñi ko séq dara dalu leen, ngeen ne Latif mi nekkoon ci ginnaaw dee na. Lu rey Latif? Lan moo rey Latif Gueye, Mame Matar Gueye Jamra? Siège bi nga doon xëccoo, xamoon nga ci boo ci toogee musiba bii moo lay dal. Siège bi nga doon xëccoo, gis nga Yàlla danga koy lebal 1910, mu bàyyi ba 2010 fay la. Waaye Yàlla nii lay defee. Yàlla danga koy lebal bor 1910, 100 ans ci ginnaaw, nga foog ne dafa fàtte bor bi, mu bàyyi ba 2010, Yàlla fay la bor bi. Yoo xam nga ni lii dal dal nii, soo toogee ba wéet di nga xam ne il y a quelque chose loo dul wax benn doomu aadama. Say mbokk dinañ xam li xew, say famille dinañ xam li xew, ñun ñi la xam dinañ xam lan moo xew. Moo tax ñu lay ñaanal njekk. Foofu rek nag laay yem. Bëgguma dugg sa doom ju góor ji, sëñ Masamba mu ndaw, xale bi am 19 ans, dee dee bu gaaw bi ak li ko rey ak fi nga jaar ba dese sa benn doom bu jigéen bi, Mame Matar. Kon nag yow xam nga lu la war: toog tëj sa gémmiñ, yor sa kurus, kaalawu, def nii comme nee nga meer nga, del def nii, muuru ibaadu, def ni jay na ba doomu Kalifon naan astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Te booy muuru ibaadu, defal ay ibaadu rax band bi, defal nii di wane sa bopp bi, bul de bu ko muur ba fii, del def nii rax bandi, ndax meeru bandi nga nii, fii di feeñ, nga def black, astaghfirullah nii. Looloo la war géey, ndax yow lii la dal ci dugg Sénégal musul am ci histoire Sénégal. Bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey, li la dal musuta dal sénégalais ci àddina. Di xeex ay valeur, di xeex dignité, di xeex naan suñu doom yi lañu bëgg ñu baax, di xeex ne da ngay xeex ñi yàq doom yi, di xeex ne da ngay xeex ñi yàq valeur nit ñi, di xeex lu bon, di xeex culture, di xeex personnalité, di xeex lépp lu bon. Ñu jàpp sa doom, buñ ko jàppoon ci lesbienne kese, ñu mën a ne ah, doomu Mame Matar Gueye de lesbienne la. Waaye yow sa doom, lépp loo xam ne danga koy xeex, dañ ko cee boole jàpp ko ci. Moo tax ñu yóbbu ko kii, moo tax ñu yóbbu ko naka Mandat de dépôt xaw ma juste infidèle. Yow sa doom li ngay xeex yëpp da ko def ci jigéen, yàmba, sàngara, dorog, lesbienne, partouze, tëdd ki ñag, prostitution, sàcc, trafiqué. Moo Mame Matar, lu des? Wax ma lu des. Lu des, wax ma, wax ma lu des, lu des, wax ma. Ba pare tooñkat bu mën a victimiser wu nga. Mame Matar Gueye, da ngay tooñ ba pare toog génn ci télé yi di victimiser wu. Gis nga procureur Ndiassé Ndiaye mi génnoon, nga génn ne dañoo kidnappé sa doom, nga génn ne sa doom dafa réer, di wër ci télé yi naan sama doom dañ koo sàcc ak dañ koo kidnappé, te kenn soxlawul sàcc sa doom baa ñu kidnappé ko. Procureur Ndiassé Ndiaye mi jàng école ba mën liggéeyam, mën enquête, dem di enquête ba wër xale bi, fekk ko ci auberge. Procureur Ndiassé Ndiaye génn ne Mame Matar Gueye, sa doom kenn fekku ko ci kidnappé, sa doom kenn jàpp ko, sa doom dañ koo fekk ci auberge muy màndi ak a tux ak a di def yu bon. Mame Matar Gueye, nga génn def vidéo ne àddina bépp a ngi lay woo ndax procureur Ndiassé Ndiaye dafa sosal sa doom. Nga ne xale bi mënatul lekk, xale bi mënatul naan, xale bi mënatul def dara, ndax xale bi duy dem, duy génn, duy def dara. Procureur bi sosal ko ba fi mu ne jaratuñu dara. Procureur bi tooñ na la, tooñ say famille, nga jaxase procureur beeg àddina bépp. Ci nga toogee woon sa kanam gi mel ni kokorom, nga ñuul kukk. Mame Matar Gueye, xaw ma jour boobu huile goudron nga diwoo, xaw ma taatu cin bi nga jël xoos ko diwoo ko, wala okuru simbkatu gaynde yi, wala xaw ma da nga simbi woon ba ñëw fàttee sëlmu, wala da nga toog 10 fan yoo nelawul. Mame Matar, jour boobu, ndax boobu xeetu lëndëm amul ci àddina. Ba pare sa kanam gi niin bat, ngay mel ni séeréer buy jàngi école ni muy jëlee biteelu diwlin bi nu niinoo ko. Mame Matar, nga jooy, victimisé wu. Naafeq yi ne procureur dalaa tooñ, sa doom lobby yee koy xeex. Sa gugugu sa gin ki gin rakin ki gin kin sa gin. Yow yaa sàggan ba am defet sama kanam, dootoo ko defati. Sama noon bu mag bi nga xam ne man benn noon rek laa am, noon déclaré Sénégal, muy Mame Matar Gueye. Keroog ba coow li amee, vidéo yeeg TikTok yeeg ñëpp naan ay waay, yàlla bu mbaaye am connexion, yàlla bu mbaaye yëg lii. Yéen ñan ñoo doon wax loolu ci TikTok bi? Bi ngeen déggee ni Mame Matar Gueye doom ji jàpp nañ ko, yéen seen xel ci kan la njëkk a dem? Yéen ñi ci TikTok bi, seen xel ci kan la njëkk a dem bi ngeen déggee jàpp nañu doom Mame Matar Gueye ci lesbienne? Kan ngeen njëkk a xalaat? Kan ngeen njëkk a xalaat? Da ngeen di wuy sama ndey mbaay, barke alxuraanu karim. Parce que man tey su ma dara daloon, Mame Matar Gueye njëkk a pokaleeroo daa ne waaw, daf ma lakkal, waaw waaw, gis ngeen vidéo yi may defal, te fekk moo may njëkk a tooñ. Kon yow boo amee bés dañ lay ndawtal, waaye nag man dama la yërëm, ndax nag wax fa dëgg yàlla mag nga, danga nekk mag mu ñàkk fayda rek, amoo fulla, amoo fayda, amoo personnalité, amoo dignité, amoo classe, amoo maanaa, xamoo fi nga juddoo, xamoo askan wi nga bokk, xamoo deret ji nga bokk. Nga dem bàyyi ñu baax ñi sa mbokk yi di nawloo, bàyyi xeet yu baax yi sa mbokk yi di nawloo, nga dem jël ñi gën a yées ci Sénégal nga nawloo leen, muy 10 000 problème dof boobu ak Karim Xrum Xàq. Ñii nga nawloo, ñii nga def nawle. Karim Xrum Xàq mi nga xam ne jabaru gaynde la woon, da daan simb diggante rue 15 ak rue 17 angle 2 bis, ñu koy tëggal raa bii raa, mu naan tëggida bii raa, raa bii raa, tëggisa bii raa. Karim Xrum Xàq avant muy rab jabaru gaynde la woon, ñoo doon solondoo jabaru gaynde, maa ngi moom.
Mu naan raa bii raa ca bisa bii raa, jël ay karawu bëy ñaw ko ci silib bi ne ay cokk la. Karim Xrum Xax, kooku nga def nawle, mooy sa nawle. Rue 13 angle 4, ñu ngi nii.